No moƴƴi de. La ilaha illallah. O ripaas no yooɗi de, o no yooɗi pe. Ki def wuyu boromam sax, xoolal yafal. Ah, ñu def fii kar, nag ak fas. Lépp moo koy lekk. Bi kay bu soobee Yàlla moom. Léegi moom, enen fof menen Haalpulaar. La ilaha illallah. Hee! Lii def mel ni maa koy lekk, ndax rafetaay bi def mel ni laa la wax, maa ko tiim di ko lekk. Xam nga say jur boo leen di jox, danga leen war a jox lu baax. Ah, xoolal rek yafal. Ah, te moom def wuyu turam sax, ndax ñun dañuy yafal suñuy jur. Laa ilaaha. Hee! En tout cas de lii moom dinaa ko wax sama mbokku pël yëpp, onon banndiraaɓe fulɓe, onon fof soode yafal. Job ayi o ripaas yafal. Bii mooy yafal. Bii waaw. Ripaas bu neex mu ngi nii pour kare yooyu. Xamal naa leen nag, borom sareet bu fi ñëw, indil ma ripaas bu dul ripaas yafal bi, nee ko baay boobu nee na nga delloo ko. Xoolal lii kay dafa neex ba nit mun na ko lekk. Dafa neex. Lii waxuma la dara, waaye kontaan gi ma ci kontaan mooy sama kar yi, sama jur yi buñ koy lekk, duuf bi ñuy duuf rek. Ak waay, lii dafa baax. Dinaa jënd lu bari, wax nga dëgg, balaa moo jeex, wax nga dëgg de. Yafal bi dama ciy jënd lu bari balaa moo jeex. Wax nga dëgg di jënd ci lu bari balaa moo jeex. Maa la wax loolu de. Man kay, mais li may wax mooy, maa ngi laasi ñoom Ifra, ñoom Alseyni, onon banndiraaɓe Haalpulaar, onon fof, soodee e ripaas yafal o. O ripaas ɓuri moƴƴude. Ripaas bu baax mu ngi nii, boo xam ne ku ko jox sa jur, moom kay sa jur moom dangay kontaan. Xool. Non, kii def.
Waay.
Yow nag, kan dépasse.
Waaw, bu daal.
Moom affaire lekk rek, lekk rek. Lu mu liggéey nga lekk ko ndax.
Waaw. Won daal li.
Lal?
Ba daal li pulu bu mu ne la wala bu daal bu mun li bile.
Waay, jëlal 200 yi baax na, am nañ kii. Neefere nag yi ngay toggee kay. Déedéet, kii di nga am loo toggee. Nga xool loo ci jënd. Bul ci ngay jënd kilo mburu de.
Maala de bulu balaa la ñooy bu daara bu dabale.
Jobbe dëkk bi amul xaalis. Xool, xool kii, kii. Weeru koor gi ngay riij bugg yàq sama koor. Yéen. Moo jigéen def doy waar. Billahi wallahi.
Yéen a ngi doon xaar, ñoo ngi nii. Ana ñoo fi.
Aji Kumba Càkko, wuy yaay, moo ji. Wuy sama nag, doxal ak moom. Rakin bunu moo ji.
Gis nga yaay xaas ba.
Waaw.
Fat Sow, macha Allah, Sow Pullo.
Waaw, waaw, waaw.
Ci baax gi mu baax. Men kii di Fat Sow.
Waaw.
Kii di Rama Diallo. Kii di Aram Diagne. Aw ma seen fay. Daba Seck nag, dama ko bàyyi ak Yàlla. Daba Seck dama ko bàyyi ak Yàlla, Yàlla sedd na ko. Ak mbaax gi mu baax.
Baax rek moo am solo.
Daba Seck dafa bëgg sama njaboot.
Ñëpp war a baax. Baax dafa am solo de.
Waaye nijaay nag, gis naa bi Aram Diagne ñëwee ni nga ko doon xoolee de.
Aram Diagne.
Bi mu la wonee gannaaw, déglu rek, man am na yoo xam ne bëgguma ko ma déglu rek, man bëgguma ko ma yeb man.
Wuyu, tout sauf ça nag, tout sauf ça. Sa télé moo nekkoon si kanamam ma ko doon xool. Ah, yow te na laa lay amee di xool keneen yow tamit nag. Waaye yow tamit
gili, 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 gili.
Doo woor, doo woor.
Dañoo woor moom, dañoo woor. Dañoo woor.
Asalaamaaleykum.
Yee, maa ngi salaam, am na ay gan. Waaw, waaw. Ah, kontaan naa, Mbay Basu.
Maa ngi lay siyaare.
Mooy ci loo ne?
Waaye sant Yàlla, noo def ak koor gi?
Metti.
Damaa tëdd rek sama xel nekk ci yow. Xale bi na nga def, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay.
Dëgg dëgg, xale bi tëdd kay laa.
Ana xale ban? Kii di sama jëkkër nga am xale bi.
Ah, ñoo ngi jéggi.
Yaa ngi xale bi.
Maa ngi tuub de.
Ñoo ngi tuub.
Ba yéen ngi ci jàmm?
Si jàmm, alhamdulilah.
Naka njaboot gi, ba kenn woppul?
Toogal nijaay, toogal.
Nijaay, pusil nijaay xale. Waa kër mi na nga def?
Waaye maa gën a kontaan, Mbay.
Kontaan dëgg dëgg.
Dëgg dëgg, tey bis bu mag la ndax dama ànd ak sama soxna su baax sile. Muy Ajaratu Ndeela. Ma ne ko tey daal lu ñu mënti jàpp nañ ko bàyyi.
Dëgg la.
Seeti góor su baax soosu le. Ah, Jigéen ju tabe jooju le.
dañoo yàgg nag.
Dëgg la.
Jigéen ju mën góor, dame d'affaires. Ah, ajaratu mu baax mi le.
Ana Youssou Ndour?
Youssou ma nga fa.
Ah, Youssou.
Youssou Fat Koddu.
Waaw, waaw.
Dëgg dëgg ma nga fa de. Youssou Mame Marie Sène. Dëgg dëgg, mais noo def ak koor gi?
Koor gaa ngi fi rek.
Bàyyi leen ci jàmm.
Ñu ngi ana Njaga Nduur ak a baax.
Njaga ma nga fa.
Ma nga yéen a.
Sama doom yooyu le.
Ndeysaan.
Ña nga fa dem mbay.
Yee waaye buubu moom, buubu moom.
Waaw, buubu nag des fois gars yi sànni ko xeer.
Waaye Pape Cheikh Diallo, est yëg nga ni dig na ma oto mag Waly.
Dëgg-dëgg loolu nag naa ci tàbbi. Oto yi dinañ la ko jox de. Waaw, am na renseignement ma ci jot a Te ñooy lu mu sa wax dañ koy
Gëm nga ko?
Da laa war a may oto.
Yow sama nijaay su ko waxee.
Faramaare bi lu mu sa wax def na ko. Lu mu sa wax def na ko.
Dëgg la.
Ndax daa bëri jom.
Ndeysaan.
Da leen may oto bu soobee Yàlla.
Ah.
Man maa la ko wax.
Yaa ko wax de garmi.
Dinaa indi caabi ba fii jox ko.
Ah mbay mbay da ngay ku baax nag. Mbay yow garmi da ngaa ñàkk ñaan.
Kenn du yow.
Maag sa yaay ja ñoo dëkkoon ca Parcelle unité 11.
Loolu tey yàgg na de mbay.
Yal na ko Yàlla yërëm, yal na xippee àjjana.
Amiin way.
Di ko baax. Waaye yow yàqoo ci dara.
Déedéet, géwal mooy ki ñuy géwal muy wax lu baax rek mbay.
Ndax da ngay ñaw rek.
Puso Puso la ñu de.
Yow géwal bi defar nga rek. Yow moom ki ma lay xoolee mooy Aj Mansour.
Waaw, sama papa ju baax.
Dëgg dëgg ngay ku baax. Di ku baax, di ku bëgg nit, di ku fonk nit. Dëgg dëgg seet bi nga ma seet si daal sama xol sedd na ci lool.
Ajaratu ndee la. Dëgg dëgg góor su baax a ngi nii.
Ndeysaan, waxoon nga ma Dëgg la.
Ku tabee ngi nii. Ku bëgg nit. Koo xamante ni kii la lu mu mës a wax dëgg. Koo xamante ni Jàppale day jàppale sax kum xamul.
Moo tax ba nga ma woowee rek damaa jóg. Dëgg la.
Dëgg dëgg loolu nag dëgg dëgg jikkoom la.
Moo tax ma sañsel ko lii.
Moo tax nga def sa val rek.
Def sama lii oyofal ko.
Waaye ana aji ndel wadd ak ndende seen. Ko baax.
Ña nga màkk.
Ko baax wat. Kontaan naa lool.
Couleur lu am solo la, Yàlla da koy laaj mal xiyaam.
Dëgg la.
Yow nee naa la sama fas a dàq daw ci fas yi soo ko koy wax rek. Waaye ku yëg di nga xam fas yi man. Kenn du yow ci réew mi.
Dëgg la. Dafa sam macha Allah ah.
Non, day làbbali bu baax. Vraiment daal dëgg-dëgg.
Kontaan naa.
Yal na Yàlla suturaal.
Dafa gaaw xoolal saaj bi. Moo tax ma ne am alal am mer jaalo Kër gën ba ñu ko amee ba tey ba tey ñun nanguñu dara.
Ko gën.
Bu rusloo nijaay.
Am alal am mer jaalo kër gën ba ñu ko amee ba tey ba tey ñun nanguñu dara.
Nijaay dugal waay
Fii toj na.
Borom kër li lay defal.
Yii fii toj na.
Lii du dara.
Macha Allah. Ndeysaan mbëggeel. Dëgg la xoolal.
Parce que lii nit rek ko mën a lii.
Commencé naa baatare jëlal.
Nee naa la léegi la enveloppe bari rek comme di joxe. Ba mu bare ba mu commencé joxe enveloppe du tay mbay. Déedéet, jamais de la vie. Seet si ko mu neenal la musta.
Dëgg la.
Day joxe daal bay joxe sax li nga xam ne moom. Loolu nag ci tabe la bokk.
Ndeysaan wuyul ni jaay.
Am ndeela yow.
Man la ko jox.
Jëlal.
Ah, man la ko.
Jëlal, yow la ko may.
Jërëjëf waay.
Ay feemam daa bëri feem. Ajaratu jàll daal yal na Yàlla guddal fanam.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla guddal fanam.
Dëgg la. Ndeysaan.
Lu mu mës a def teral na ma ci.
Dëgg la.
Tegal nii maa ngi koy gis de.
Ndeysaan.
Dëgg góor saal. Góor daal kii na.
Waaye nijaay téeméeri baa du naaw.
Teel ma ko jëlal.
Ah, ma teel la ko.
Ndeysaan dafa bëgg soxna si nag.
Ay cat lay doon. Lépp kenn mënu ko expliquer.
Non, moom pareegul mu yegg saag bi.
Gar.
Oui.
Danaa koor gi la jàpp.
Waaw, koor gi xam nga rek dëgg-dëgg mbay sama xel daa dem ci Seydi moom lay xaaraale.
Waa ñëw na, jóge na Amérique ñëw na.
Moom lay xaaraale nii rek mbay.
Léegi mu ñëw, dafa demoon jàkka ja waaye léegi mu ñëw.
Jullikat, jullikat la de. Jullikat la. Bëri lislaam.
Mooy xale bi nga ma doon wax.
Maa ko yar.
Ndeysaan, waa ki nga doon wax yaa ko yar.
Dëgg-dëgg Seydi xale bu bëri jom. baax lool mbay.
Xale bu gore sax.
Amérique la nekkoon.
Ndeysaan.
Seeni sa jarbaat la, sa doom la.
Wala dara waaye ci jom ji rek mbay moo tax ma daf ma cee xaw a jël. Ndax maa ko yar ci bopp koñ.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Seydi bu baax bi de.
Dëgg la. Dëgg la mbay.
I'm gonna do that, I'm just real tight right now.
Muy xale bu baax. Xale boo xamante ni bii nekkul ci koñ bi, nekkul ci koñ bi rek xeex.
Dëgg la.
Sama doom jaa ngi noonu.
No, yeah. Yes, sir, man.
Fiston.
It was good. Oh yeah.
Sa yàlla ñu di la ko laaj léegi.
Okay, yeah. I'm trying to do the things, but right now it's kind of rough for me over here.
Dëgg la de.
Assalamu alaikum. So I'm trying to just try to get something. Just send me the $500.
Your uncle Garmi.
Yeah, hi, how are you? Good. Yeah, just first send me the $500. I'm gonna take it that later for you. No problem. Just please, please, because I'm tight right now. All right, man. Okay, talk to you later. Yeah, so
Yow uncle bi da Garmi.
Dëgg xale bu bari.
Xam nga seen ba mu jógee fële Amérique ba léegi def na fa 6 at, ba mu ñëwee ba léegi waxatul olof. Nee na buy wax olof fi mu day metti ba léegi.
Fine.
Yeah.
Fine.
Yeah, not that. Yeah.
Your uncle, you give you money.
Money, yeah, for money for what?
Mu ne lu tax mu lay may xaalis.
Waaw, nijaayam laa bay ni sa nijaay kay ko teralee.
I know, No, I know, I understand what I'm not just like, sometimes y'all guys make it too easy for people.
Wàcc na.
Why am I giving you my money?
Du lii ma jox day joxe de.
Nee na ah ñu ñëw rek ay nit ñëw di ko laaj xaalis pour lan? Xaalis da nga koy liggéey.
Yeah, like, I mean, you gotta give me the reason why I'm giving you my money.
Ko wax man la nijaayam.
No, I know, I know, I know, I know, I know all of that. Okay, it doesn't make no sense. Yeah, sometimes you need to just, you know, get your things together, man. Just to give my free money for what? You gotta get a job.
This is your uncle de. Yow toog your uncle. Avec respect.
Hey Mbaye, li mooy lan?
Waxuma woon lii de man.
Xale bi mel woon nii de, kii dañ ko soppi de.
Changé nañ jikkoom.
Te fàttalikuwul ni bu ñu daan fubal ci bopp ko ñi saa yi mu jàpp seen bal joxaat naa leen ko.
Ah, yow est-ce que juumoo ci kër gi war a nekk?
Juumut de. Kër Adja Diallo jëm. Fële jëm si.
Moom ba may wax na ma fi mu jëm si.
Yow dimbali ma. Lii lan la? Da ngeen di wayal.
Jugee ma Jugee ma léegi kër Rose Diagne.
li ngeen fekk lañ leen jox.
Waxuma woon lii.
Moo boo jógee ko Rose Diagne nag.
Rose Diagne yàlla.
Rose Diagne la ma am la la jox.
Macha Allah, Rose Diagne daa bokk ak kenn. Da ngaa ñëw Rose Diagne teral la ba nga bëgg teral la man.
Ajaratu mën a jóg dëkk Medina.
Dama ne la xanaa du dangaa ñëw di waan si rek gar mi. Du dangaa ñëw. Li ma am laa la jox, danga koo xeeb. Sama doom déggu olof ba mu demee Amérique bi léegi dafa changé, léegi américain la. Nee naa ko bu làkk ci olof fenn. Américain gi. Gar mi bu ñu sonal waay yow.
Lii xam ne mënul sax jënd mburu.
Da nga koo xeeb.
Dama koo xeeb kay.
La ilaha illallah.
Saraxu gaay xale yi amul.
Xoolal, yéen a ngi doog a bàkk njaag.
Très bien.
Man du ma wóor ba heure bi.
Na njaag ñëw, sama nijaay laa àndal na njaag.
Déglu ma. Du ma toog ba heure bii war a ndogu, ñëw ngeen di ma cel ci lee.
Très bien.
Da nga doon woyaan si li ma am laa la may. Lii lan la? Lii lan la? Xanaa du woyaan. Du woyaan dong. May ma. Eh, jóg leen. Jóg leen. Jóg leen. Ayca, ma ba ma waay yow. Ayca, jox jaag may ko. Ayca, ceeb. Gaaw. Waay yow, ceeb bi. Man Youssou Ndour mi seen kilifa sax yabu ma. May négocier di masla. Mu ñu nekk di kii di bëgg maa rek. Nijaay, baal ma, baal ma. Xaw ma fooy di waaye netti day waaye dootul fii. Mère Diar rek.